Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashraf al anbiyaai wal mursalin sayyidina Muhammadin al makin wa ala alihi wa sahbihi ajmain wa man tabi'ahum bi ihsaanin ila yawmi ddin. Inni amantu bi rabbikum fasma'un. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Akademiyat tasawuf al islami ñu leen di nuyu, di leen ziyaare bu baax a baax, di am mbégte ci ñëwaat ak yéen ci seen ñaareel bi dars ci duruus qawaid al fiqhiya. Mu mel ni qawaid fiqhiya nag, comme niñ ko xamlee woon ci muqaddima ba, wax xam-xam bi fam jógee ak fam jaar ci ay marahil, mu ñetti marxala yooyu nga xam jaaroon nañ ci, wax tamit li gën a lëng ci téere yi nga xam te ne dañ koo taalif ci xam-xam bi, téere yi nga xam dañ koo taalif ci xam-xam bi la ci gën a lëng tamit ñu wax ko. Mu mel ni bala ñoo dugg ci taarifaat awliya yi, bëggoon nañ tamit d'abord njëkk rek wax ci lenn ci ay furuq, ci ay tàqale diggante qawaid fiqhiya ak diggante usulul fiqhi. Bokk na ci leen di tàqale ñoom ñaar, qawaid fiqhiya ab qaayida lay doon boo xam te nii day boole li ëpp ci ay atte, maanaam qaayida aglabiya la wala aksariya, day boole li ëpp ci atte. Usulul fiqh nag qaayida la boo xam ne day boole mboolem atte yëpp yi jëm ci wàllu usul fiqh. Ci misaal, boo ne al amru lil wujub, day boole mboolem xeeti umur yëpp ba keroog ngay am gis xaay nga keroog ngay gis maanaam benn istisna. Waaye boo nee qaayida usuliya moom, ci qaayida fiqhiya ci njëlbeen rek dañuy xam ni aglabiya la, qaayida aglabiya, maanaam day boole li ëpp ci atte rek waaye du boole yëpp. Boo ne woon achaz la xukma lahu wala nadir, wala nga ni sax nga ni al umur bi maqasidiha, dafa am atte yu muy boole waaye du boole atte yëpp. Kon day mel ni qaayida usuliya moo gën a yaatu qaayida fiqhiya. Ni ki noonu it xam ngeen ni qawaid usuliya moom dañuy dimbali ngir ñu àgg ci ay atte, dañuy dimbali ngir ñu am atte yi, maanaam atte yi am ndëgërlaay, am istidlaal, li ñuy wax istidlaal wala istimbaatu dalil, dañuy jéem a amal atte yi ay adilla. Qaayida fiqhiya nag moom, qaayida fiqhiya moom ci boppam, kon qaayida usuliya dañuy indil istimbaat, ñu xamal atte bi ab dalil. Waaye qaayida fiqhiya nag moom du noonu. Qaayida fiqhiya moom day boole ay atte yu baree bari ci benn règle boo xam te ni moom la cay tënk. Kon moom duñu xamal nu ñuy amale atte bi ab dalil, duñu xamal nu ñuy xamal atte bi ab dalil, waaye day boole atte yu baree bari ci benn qaayida, ci benn règle. Waaye bu dee usul fiqh moom dañuy xamal nu ñuy xamale qaayida bi, nu ñuy xamale atte bi ab dalil, dañuy jàngal, dañuy xamal nu ñuy xamale atte bi ab dalil. Kon yooyu bokk na ci leen tàqale, bari na lool, tënk nañ ko ci muzakkira bi incha allah dama xëy na du ñàkk ñu mu amal njariñ ñenn ñi, moo tax indi nañ ko ci muzakkira bi. Waaye am na ay fawaariq wala ay furuq yu bari yoo xam te ni moo tàqale diggante qaayida usuliya ak qaayida fiqhiya. Su ko defee mbokk yi, ñu dugg nag ci taxarifaat awaliya yi, maanaam atte yi nga xam te ni moo jiitu ci maanaam xamle yi ak xam-xam bi nuñ koy xamle ak yu mel noonu. Buñ nee alqaida ci luga arabiya, ci langue arabe, buñ ko waxee al asaas mooy fondement, wala boog mooy cosaani dara. Lépp loo xam te ni mbir da ci day téye mbir mu dëgër rek, dañ koy tuddee qaida. Moo tax suñu boroom wax ni wa iz yarfa'u ibrahimu alqawaida min al bayt wa ismail. Qawaid foofu asaasul bayt al xaraam la ci jublu, maanaam fondement kaaba gi la Ibrahim doon yëkkati ak Ismail. Wa iz yarfa'u ibrahimu alqawaida, kon qawaid mooy jamxu qaida, qaida nag mooy al asaas. Waaw, wa kullu ma yartakizu alayhi shay'u, lépp loo xam te ni mbir da ci tege rek asaas lañ ko tuddee. Foofu nag boo seetloo da ngay gis ni kon nañ firee woon usul fiq, al usul jamhu asl wa huwa ma yubna alayhi ghayruhu, day xaw a nuroo, day xaw a jege tuuti. Buñ ne kon qawaidu diin wa daaimuhu mooy yi nga xam te ne mooy téye diine. Wa fi listilaax, ci istilaahul ulama nag, bu ñu waxee qaayida da ngay wax ne xukmun wala amrun kulliyun, wala nga ne qadiyatun kulliyatun tufhamu minha axkaamu aljuz'iyaat allati tandariju taxta mawduiha. Boobaa da ngay wax ni Qaayida kat moom benn mbir la boo xam te ni mbir la mu kulli, waaye kulli du gën. Li gën mooy nga wax ni qadiya aglabiya, qadiya aglabiya lañ waroon a wax ci taarif bi. Qadiya benn atte la boo xam te ni dafa bari lum boole ci atte, boolewut yëpp, waaye dafa bari yum boole yoo xam te nii dañ cay dégg atte yoo xam te nii ay attey banqaas la yu ndaw, ay attey banqaas la yoo xam te ni yooyu yëpp da koy boole ci benn règle bu mag téye ko ci. Kon qaayida bu ñu ko waxee mooy loo xam te nii day dajale ay banqaas yu baree baree bari ci ron benn reen bu mag boo xam ne moo leen di téye, kooku mooy qaayida. Xëy na taarif bi mën naa bañ a leer dëgg, waaye buñ duggee dëgg-dëgg ci tatbiqaat yi, maanaam ni ñu koy pratiquer ci wàllu fiqh, dana leer, ñu bari dinañ xam atte bi lan mooy alqaayida. Kon qaayida boo koy taarif la nga war a wax rek mooy qadiyatun kulliyatun tufhamu minha ahkaamul juz'iyaati allati tandariju taxta mawduiha. Waaw, qadiyatun aglabiyatun tufhamu minha ahkaamul juz'iyaati allati tandariju taxta mawduiha. Benn programme la, benn atte la boo xam te ni atte la boo xam te ni atte bu lëng la. Bu lëng mooy day boole yu baree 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 bari ci ronam téye ko ci, nga xam te ni da ngay xam ne lii yooyu muy booyee nag ñaare fuqaha dañ ko tuddee dawaabit wala ñu tuddee ko furuu. Lépp lu qaayida bi boole ci atte rek fuqaha dañ ko tuddee dawaabit wala ñu tuddee ko furuu. Xam-xam bi nag importance bi mu am importance dinañ ci dugg incha allah. Bi ci njëkk mooy pour nga xam usulu tashri'a dëgg, maanaam atte yi nga cosaan yi nga xam te ne ci sharia jaar pour teg atte yi, faaw nga jéem a jàng qawaid fiqhiya. Moo tax mu ni li hadihi alqawaidi ahamiyatun fiqhiyatun wa makanatun kubra fi usuli tashri'a li annaha jamaat alfuruu aljuz'iyata almushattata allati qad tatacaaradu zawahiruha taxta rabitin waxid yashulu arrujuu ilayha wa yajcaluha qaribata almutanawal. Mu ni qaayida am importance bi am importance bokk na ci ñu xam ni moom day boole ay banqaas yu baree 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 bari yoo xam te ne dafa tasaaroo woon, atte yu bari yu tasaaroo woon, da nga koy jël yooyu yëpp boo nee rek naadiru wala achaad la xukma lahu, am na atte yu baree baree bari yoo xam ne dafa tasaaroo woon, mu boole ko ci benn atte, mu boole ko ci benn règle boo xam moo leen di téye. Kon qaayida day mel ni kurus di téye ay per ba du dem, noonu la koy téyee. Boo mokkalee benn qaayida rek jàppal ni mokkal nga ay atte yu baree baree bari ci fiq. Ci misaal, nit dana la wax ni la ki jàpp ba pare ba xam ni jàpp na, waaye muy sikk sàkka ci ndax jàpp ma dañ naam déet, kooku nga ñëw ni ko al yaqiinu la yazulu bi shakk, al yaqiinu la yazulu bi shakk, day booye loola. Ki sikk sàkka tamit ndax tawaaf na juróom benn yoon wala juróom ñaari yoon di ci sikk sàkk, nga ne ko al yaqiinu la yazulu bi shakk, li wér ba pare sikk sàkk du ko dindi. Ci sikk sàkk ndax ñetti rakka la julli wala ñeenti rakka, nga ne ko al yaqiinu la yazulu bi shakk. Li cosaan mooy kon nga binaa alal yaqin, binaa alal yaqin mooy al binaa alal aqal, kon jàppal ne ñett nga julli daal di mot li ñeent. Loolu yooyu yëpp nag ay attala yu booloo yu bari yoo xam ne dafa tasaaroo, waaye boo ne al yaqiinu la yazulu bi shakk rek day daal di boole atte yooyu yëpp. Loolu mooy misaal mi, day boole atte yooyu yëpp. Kon loolu boo ko def ci njëriñi qawaidul fiqhiya. Niki noonu tamit qawaid fiqhiya day dimbali ki nga xam te ne mooy jàng fiq, mu am lu ñuy mu am culture fiq, mu am culture ci fiq, maanaam yaj'alu lil mutaallimi wala lil mutaallimi al fiqhi malikatan fiqhiyatan qawiya. Moo tax mu ni inna dirasata al qawaid al fiqhi, inna dirasata al qawaid al fiqhiyati tukawwinu inda al baaxisi malikatan fiqhiyatan qawiya tuniiru amaamahu tariq li dirasati abwaabi al fiqhi al waasi'ati al muta'addida wa maarifati al ahkaam al shar'iyya wa istinbaati al xuluuli lil waqaa'ihi al mutajaddida wal masaa'il al mutakarrira. Kon qawaid fiqhiya bokk na ci njëriñam mbokk yi, day dimbali kiy jàng fiq ngir mu am benn culture ci wàllu fiq, nga xam day mujj faqih da ngay seetlu ni maam même buy làkk arab sax istilaahaat yi muy jëfandikoo istilaahaat fiqhiya lay doon, ndax culture bu mu am ci wàllu fiq ba nga xam te ni daanaka lépp luy génn ci moom rek day laal ci wàllu fiq. Loolu da koy def ci kiy jàng qawaid fiqhiya. Ni ki noonu tamit da koy leeral aw yoonam ngir mu mën a istimbaat, ngir mu mën a génne atte yi nga xam te ni dafa bees, atte bu ñëw rek te bees taq nga xam te ni naazila la, nga xam ne amul woon wala amul woon nga xam dafa bees.
Moom faqih bi bu déggee xawaayid fiqhiya dëgg day mën a jël atte yooyu lu mu bari bari, lu mu tasaaroo tasaaroo rek mu atte ko ci benn atte. Lu mel ni mu ni koo xam te ni dafa génnoon tukki woon di wuti xaalis, wala di tukki woon di ngir takki soxna, wala mu tukki woon ngir leneen leneen, nga ñëw mu lay laaj atte, ngeen ko in nga ne ko al umuru bi maqasidiha, wala ngeen ko al wasailu laha ahkaamul maqasid, daal di atte loola fa saasa ci benn règle boobu nga xam ne dañuy atte yu bari yooyu yëpp da nga koy atte ci benn règle. Ni ki noonu ay masail yoo xam te ni day baamu ci moom, nga xam te ni bis bu set mu gis masala bu bees boo xam te ni day jege ak bële, bu boobaa qaayida fiqhiya da koy dimbali ngir bu tënkee, bu jëlee qaayida boobu wax ko rek daanaka day daal di indi atte boobu. Moo tax lu ëpp ci borom xam-xam ñaare booy musaa laaj benn atte ci atte fiq yi dañ lay taril qaayida bi rek mu daal di leer. Bu ko defee yow mi nga xam dégg nga fiq, bu taree qaayida bi wax la ko rek da ngay daal ne ah waaw kay, kon kay loolu moo boole atte boobu. Kon loolu bokk na ci li tax xawaayid fiqhiya am njariñ. Niki noonu mbokk yi, xawaayid fiqhiya xam ko dana dimbali faqih bi mu def mu dégg li ñuy wax fiqhul muqaaran, wala mu dégg li ñuy wax fiqhul madahib al arbaa. Moo tax am na benn borom xam mag boo xam ne daa wax naan buñ tasaare woon xam-xam yi ci mazahibul arbaa yépp danaa ko mën a jël boolewaat ko man ak sama benn élève képp mën nañoo jël masaayil yooyu yëpp daal di koy boolewaat tënkaat ko. Kon boo xamee xawaayid fiqhiya dalay dimbali nga dégg li ñuy wax fiqhul muqaaran. Bu masala bi ñëwee nga xam ni nga naan ah masala al yaqin la yazulu bi shakk de Malik am na foo xam du ko fa wax, mooy bu fekkee ngaa sikk sàkk ci am toj, Malik day jàpp ne sa njàpp jeex na, sa njàpp yàqu na. Kon nag al yaqin la yazulu bi shakk foofu ci mazhabu Malik du nga ko jëfandikoo ci mazhabu Malik ci wàllu tojum njàpp ci sikk sàkk ci am toj. Nga xam te ni loolu day dimbali. Bu ko defee nga ni ah Shafii lim ci wax, Ahmad lu mu ci wax, lii la ci wax. Kon boo xamee xawaayid fiqhiya da ngay mën a xam fiqhul muqaaran. Li tax loolu nag lay dimbali ci loolu, li waral loolu mooy xam nga ni xawaayid fiqhiya lu ëpp ci biir xawaayid fiqhiya dañ cee dëppoo, mazahibul arbaa yépp dañ cee dëppoo, liñ ci wuute lu néew a néew a néew, comme li ma wax léegi ci ashakku fil xadas, ashakku fil xadas li ma la ci wax léegi nii dafa tax mazahib yi, moo tax mazahib yi ci ay masaayil yu néew a néew a néew la ñuy wuute ci biir xawaayid fiqhiya. Kon boo tënkee xawaayid fiqhiya mokkal ko dégg ko, day mel ni daanaka da ngay mokkal ñeenti mazhab yépp, ba ci yeneen mazhab yi nga xam ci sax ay mazahib yoo xam te ni amatul léegi, lu mel ni al mazhabu sawri, mazhabul imam sawri wala al zahiriya, donte fikra bi mi ngi am ba léegi waaye mazhab bi ci boppam amatul léegi. Yooyu yëpp dalay dimbali ngir nga mën koo jàpp. Kon xawaayid fiqhiya loolu bokk na ci ay njëriñam. Kon ni ki noonu it dalay dimbali nga xam fi boroom xam-xami fiq yi dëppoo ak fi ñu wuute, te loolu boo ko xamee dalay dimbali bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Ni ki noonu ci benn biir mazhab, benn biir benn mazhab tamit day tax dalay dimbali nga xam mazhab ma lan moo cay raajex ak lan moo cay arjax ak lan moo cay zahir ak lan moo cay azhar. Yooyu yëpp xawaayid fiqhiya moo lay dimbali nga xam ko. Loolu yëpp xawaayid fiqhiya moo lay dimbali nga xam ko, man koo jàpp. Kon xawaayid fiqhiya daal jàpp ni xam-xam la bu am njëriñ boo xam te nii boo ko jàppee mokkal ko, te Yàlla dafa def xawaayid fiqhiya maanaam nekkul xam-xam bu yaatu, xam-xam bu tënku la boo xam te nii liñ ci taalif bari na, waaye tënku na tënku goo xam daanaka am na ñoo xam sax dañ ko yemale ci xawaayid yooyu ñu xam, xawaayid yi nga xam dañ koo xam, nga xam te ni al xawaayidul kubra dañ koy tuddee. Al xawaayidul kubra mooy xawaayid yu mag yi, xawaayid yu mag yi. Kon ñu dugg ci qaayida bi nga xam ne mooy njëkk ci xawaayid yi, mooy al umuru bi maqasidiha, mooy al qaidatul ula boobu mooy al umuru bi maqasidiha. Al umur, umur bu ñu ko waxee mooy mbir yi. Umur jamu amr la, pluriel la, singulier mooy amru. Wa huwa lafzun aam lil af'aali wal aqwaali kulliha. Buñ nee amru nag mbir dafa làmboo wax ak jëf yëpp la làmboo. Moo tax suñu Borom wax ne summa anzala alaykum min ba'dil ghammi amanatan nu'aasan yaghsha taa'ifatan minkum wa taa'ifatan qad ahammathum anfusuhum yazunnuuna billahi ghayra al-haqqi zanna al-jaahiliyya yaquluuna hal lanaa min al-amri min shay qul inna al-amra kullahu lillah yukhfuuna fi anfusihim maa laa yubduuna lak yaquluuna law kaana lanaa min al-amri shay maa qutilnaa haahunaa qul law kuntum fi buyutikum la baraza alladhiina kutiba alayhim al-qatlu ilaa madaaji'ihim wa liyabtaliya Allahu maa fi sudurikum wa liyumaxxisa maa fi qulubikum wallahu alimun bi daati sudur. Aaya boobu li muy gudd gudd boo seetloo al amru foofu dafa làmboo wax ak jëf, dafa làmboo wax ak jëf, ndax am na ci atte yoo xam te ni ay wax la, am ci yoo xam ne ay jëf la ci yim wax fii. Moo tax Yàlla waxaat Firawna, Yàlla waxaat Muusa ni ko ila Firawna wa malaihi fattaba'u amra Firawna wa ma amru Firawna bi rashid.
Amru Firawna mooy lan? Ay waxam ak ci jëfam yépp. Bokk na ci ay waxam mooy la ma waxoon ni ma alimtu lakum min ilahin ghayri. Bokk na ci ay jëfam mooy daw gam doon daw jubali ca géej ga, Yàlla xar géej gi mu lab, Moussa jàll moom mu lab. Kon mbir dana firi jëf, dana firi wax la bëgg a wax foofu. Shahid bi mooy aaya yi ñu fi wax léegi nii. Kon mbir dana firi wax, dana firi jëf. Waaye nag bu dee ci istilaax jubluwuñ ci loolu, jubluwuñ ci loolu. Liñ jublu mooy amr bi nga xam umóor lay, jubluwuñ ci awaamir, waaye amr bi nga xam umóor lay jamxu, umóor mooy nekk jamxoom. Kon jëf yi foofu amalul jawaarix lañ ci jublu, kon amalul jawaarix lañ ci jublu. Moo tax kon wax yi fii day nekk jëf ba tey, wax day nekk jëf léeg-léeg, wax day nekk jëf. Moo tax léeg-léeg Yàlla dina mbugal ci wax comme ni muy mbugale ci jëf, dana fay ci wax comme ni muy fayee ci jëf, comme ni muy fayee ci jëf. Atte bi kii bi nag, qaayida bi bi nga koy taqdir dañ naan ahkaamul umuri bi maqasidiha. Kon buñ ne al umuru bi maqasidiha, li ñu jublu mooy ahkaamul umuri bi maqasidiha, attey mbir yi lañ bëgg a wax, waaye jëmmi mbir yi taxuñ ñuy wax. Attey mbir yi lañ ca jublu lañ koy jox ci atte. Kon buñ fekkee ci misaal ni ma ko mën a misaal al umuru bi maqasidiha, saxaabi yooyu, saxaaba yooyu nga xam te ni dañ leen weddi la woon Yàlla, ñu leen weddi leen Yàlla mbaa ñu rey leen, ñu weddi Yàlla ci biti ba pare gëm ko ci biir, ñu tiitte lool. Waaye al umur bi maqasidiha, maanaam lañ ca jublu woon leen Yàlla fay, mooy ni ñoom daal jubluwuñ woon ak kéefar, waaye dañoo jublu woon musal seeni bakkan. La suñu borom daal ni illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman. Kon xaay atte boobu li koy leeral mooy al umur bi maqasidiha. Kon lañ ca jublu ñoom jubluwuñ ci maanaam weddi Yàlla, moo tax ñu fay leen lañ ci jublu woon, ñàkk leen a génne ci diine. Waaye boo seetloo fa mu waxee abillahi wa ayaati wa rusuli kuntum tastahzi'un laa ta'taziru qad kafartum ba'da imanikum, ñooñu nga xam ne dañ doon fo ci, dañ doon wax naan wala insaan la yaquluna innama naxuudu wa nal'ab, soo leen laajee ñu wax naan dañ doon fo rek, te fekk dañ doon jëm a fo ci aaye alxuraan yi ak di fo yonente bi alayhi salaam. Suñu borom ne laa ta'taziru qad kafartum ba'da imanikum, bu leen jéem woon ngànt, weddi ngeen Yàlla. La tax mooy al umuri bi maqasidiha, ay ahkaamul umuri bi maqasidiha, ndax seen jubluwaay moo nekkoon tuutil alxuraan ak tuutil borom bi ak tuutil yonente bi alayhi salaatu wassalaam. Kon nga xam ne kon Yàlla kon day fay ci biir xol, moo tax al umuru bi maqasidiha, ay ahkaamul umuri bi maqasidiha, loolu ko fuqahaa yi di waxee ci ilmu qawaid al fiqh yi. Maanaam daal mooy moo tax mu ni yaani anna al xukma alladi yatarattabu ala amrin yakunu ala muqtada ma huwa al maqsuudu min dalika al amr. Maanaam atte bi nga xam te nii moom la ñuy jox mbir mi day fekk day nekk la nga xam ne moom nga jublu ca mbir moomee. Kiy julli ba pare jublu ca julli ga, maanaam mën a ànd ak nit ñi rek ngir bañ ñu bëgg ñu fonk ko, waaye jubluwu ci Yàlla, jëmmi Yàlla, ñu ni kon al umuru bi maqasidiha, julleem googu kon Yàlla moomu ko, Yàlla bëgg ko. Waaye ki nga xam te ne day julli ba pare melaw julli wa sax xëy na mën naa am ñoo xam te ne dañuy jàpp ni melaw baaxut, fekk te moom lam jubli ci julli ga mooy sellal ko ngir jëmmi suñu borom subhanahu wa taala, waaye Yàlla dafa def moom xëy na xam-xamam agu fenn fi, bu boobaa dañu al umuru bi maqasidiha. Xëy na sax comme misaal ci leneen lu julli ci lay gën a tàbbi ci biir xol yi ngir gën a leer. Waaye li ma jublu rek daal mooy nit ki ñaari jëf danañ bokk aw melo ci lépp ba pare duñ bokk ak fay. Ñaari jëf nañ bokk aw melo ci lépp ba pare duñ bokk ak fay. Ci misaal nga gis ni koo xam day jihaad, xeex ci yoonu Yàlla guddi ak bëccëg, di rayante bañ rey ko ak ni jihaad méttee, waaye fekkte moom du ca amub tuyaaba, ndax dafa xeexul ngir li takuna kalimatullahi hiyal ulya, ngir kàddu suñu borom gën a kawe. Moo tax yonent bi ñu ko laajee ne ko kii xeex ngir askanam wala ngir nangam, dafa wax ni rek ki xeex ngir yëkkati kàddu suñu borom ci kaw, kooku moo xeex ngir Yàlla. Ni ki noonu tamit nit dana tabax jàkka, def lu baax, tabax jàkka ni nuroo lu baax, nga xam te ni ci melo yi ci kaw rek lu baax lay nuru, ba pare léeg-léeg diisu ko ci fay-fay gu baax, ndaxte jubluwute lu baax. Moo tax am na ci jamono yonente bi alayhi salaam ñoo xam dañoo tabaxoon jàkka, bañ tabaxee jàkka yonente bi alayhi salaam nar faa dem, suñu boroom ni ko laa taqum fiihi abada la masjidun ussisa ala taqwa ahaqqu an taquma fiihi fiihi rijaalun, ba aaya ja jeex. Xamal ne jàkka jooju defuñ ko ngir jëmmi suñu borom. Kon jëf, ñaari nit danañ bokk jëf joo xam te ñoo koy bokk def, te jëf ji du bokk ay atte ci Yàlla subhanahu wa taala. Bu boobaa nag ñu ni kon al umuru bi maqasidiha, la nga ca yéene rek loolu lañ lay fay. Moo tax qaayida bi dafa nekk qaayida bu am solo boo xam ne li muy jàngale waat mooy nit ñi atte yi ci biti lañ mën a atte, waaye yi ci biir moom suñu borom rek moo ko mën a atte, yi ci biir suñu borom rek moo ko mën a atte. Kon al umuru bi maqasidiha, ay ahkaamul umuri bi maqasidiha. Kon nit ki dana wax benn wax Fekk te wax ja lam ca jublu Yàlla rek moo ko xam. Dana jëf-jëf tamit ba pare lam ca jublu Yàlla ko xam. Nit ki mën naa taxaw wax benn jëf, benn wax, moo kenn ñu bokk leen luñ wax mbaa ñu bokk leen luñ jëf, ba pare duñ bokk ay fay, ndax al umuuru mbir ya bi maqasidiha mi ngi nekk ci lañ ca jublu. Kon mbir yëpp lañ ca jublu lañu kiyaat. Dalilu qaayida bi, maanaam tegtal bi nga xam ne mooy tegtalu qaayida bi, suñu borom Yonent bi alayhi salaam wax ni innamal a'malu binniyaati wa innama li kulli imri'in ma nawa. Ci beneen riwaaya boo xam ne innamal a'malu binniya, jëf yëpp dañ koy fay ci yéene. Li tax suñu borom di fay ci jëf yi mooy yéene. Kon jëfi mukallaf yi ak seeni yi ñuy def yëpp ñoom day aju ci ña ngi koy fayee ci seeni yéene. Mi ngi joxe misaal mi ciy joxe ci qaayida bi mooy tey nit mën naa fase soxnaam ci ab xolam. Waaw, mën naa fase soxnaam ci ab xolam, wala mu jaay aw fasam te tudd ko ci làmmiñam. Loolu nag, loolu mu def jëfi biir du ci attewu, ndax attey sharia yi moom ci kaw lañ koy atte. Attey sharia yi ci kaw lañ koy atte, ci attey sharia yi ci kaw lañ koy atte. Waaye nag teewut li fekk génnew ko duñ ko mën a atte. Waaye nag moo tax suñu borom am na aaya boo xam te ni wa in azamu talaaqa fa inna Allaha samiun alim, wa in azamu talaaqa fa inna Allaha samiun alim. Kon jàppal ni liñ bëgg a wax foofu lépp rek ak wax ji lu mu bari bari mooy daal nit ki lim yéene ci jëfam loolu la ko suñu borom di fay bu ëllëgee. Waaye nag atteb sharia moom ci kaw lay atte. Sharia ci liy feeñ lay atte, waaye du atte ci li nëbbu. Qaayida boobu nag mooy qaayida bu aaya bii ñu wax day tegtale qaayida ba tey. Inna xadis bi muy xadis Omar, innamal a'maalu binniyaat. Waaye tamit aaya bi tamit day tegtale qaayida bi wal mutallaqaatu yatarabbasna bi anfusihinna salaasata quru wala yaxillu lahunna an yaktumna maa xalaqa allahu fi arxaamihinna in kunna yu'minna billahi wal yawmil aaxir wa bu'ulatuhunna ahaqqu bi raddihinna fi daalika in araadu islaaha wa lahunna mislu llazi alayhinna bil ma'ruuf wa lirrijaali alayhinna daraja. Aaya bi day wane ni kon ñi nga xam te ni seeni borom kër dañ leen a fase, ñoom seen borom kër yi am nañ droit dem jëliwaat leen li feeg ñu ci biir idda, li feeg ñu ci biir idda. Kon loolu na lañ ci jublu mooy rafetal ak defar. Waaye ala kulli xaal jàppal ni dalilu qaayida daal mooy xadis bi nga xam te ni moom la Yonent bi wax ni innamal a'maalu binniyaat wa innama li kulli imri'in ma nawaa. Am na yeneen adilla yoo xam te ni nañ ko indi muzakkir bi incha allah, tatbiqan ñu mën koo ànd pratiquer ko. Wa axiru da'waana alhamdulillahi rabbil alamin wa salli allahumma wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain.